Alhamdulillah, alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala sayyidi almursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Bokki jullit yi, ñoo ngi leen di dénk, di dénk sunu bopp ragal sunu borom tabaraka wa taala ci def ndigal yi te bàyyi tere yi. Mbokki jullit yi, sunu borom tabaraka wa taala mi ngi wax ci alquran alkarim ne: wa in tauddu nicmat Allahi la taxsuuha. Xéewali Yàlla yim leen defal, su ngeen ko jéemee lim du ngeen ko man. Xéewali Yàlla yim leen defal, su ngeen ko jéemee lim du ngeen ko man. Borom bi tabaraka wa taala waxaat ne: wa laqad karramna bani aadam wa xamalnaahum fi lbarri walbaxr wa razaqnaahum min altayibat wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila. Nee na maa bind doomu aadama, maa ko teral, jàpp ndalal ko mu mën a dund ci jéeri ji ak ci géej gi, wërsëgal ko ci lépp loo xam ne lu teey la, lépp loo xam ne lu lew la. Ba noppi doomu aadama gënal ma lu bari ci li ma bind, gënal ma lu bari ci li ma bind. Loolu moo tax shariatul islaam bim ñëwee, mboolem li ci nekk ci ay ndigal ak i tere ngir wattu juróomi mbir a ko tax a jóg, ngir wattu juróomi mbir yoo xam ne mbir yooyu lu ca sikk rek day daal di doon ak jalgati ci shariatul islaam. Juróomi mbir yooyu ba ci jëkk mooy diine. Diine nit ki dañ ko war a aar, garde ko. Li ci tegu mooy bakkan, bakkanu doomu aadama dañ ko war a aar. Li ci tegu mooy alal, alali doomu aadama dañ ko war a aar, kenn waru koo jalgati. Li ci tegu mooy ab der, nit ki ab deram muy honneuram dañ ko war a garde, dañ ko war a aar, kenn waru koo jalgati. Ba ca tegu mooy xel, xelum doomu aadama dañ ko war a aar. Lii moo tax sunu borom tabaraka wa taala jëmmi xel, sharia bi mu dikkee garde yooyu yépp ko tax a jóg, waaye nim fonke am xel ak nim ko garde, loolu moo tax borom bi tabaraka wa taala lu mu santaane lu ne, charte ba mooy nit gën a amum xel, na fa xel ma nekk. Xel moom yi it moom la sun borom def mu dox diggante nit ak mala, loolu moo leen wutale. Xel muy xalaat ci démb ak ci tey ak ci ëllëg. Xel mu mel noonu doomu aadama la ko Yàlla jagleel, terale ko ko. Lu muy santaane lu ne it xel ma daf fay nekk, du mbugal kenn, du lor kenn itam ci koo xam ne sam xel nekku fa ba loola di am. Ah, xanaa su fekkee ne la fa jële xel ma yow yaa ko fa jëleel sa bopp yow, su fekkee yaay sabab sax wax yaa fexe ba jëlee fa sam xel, su boobaa moom responsabilité ba ci sa loos lay tegu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xalim ak bàkkaar, xalim ak bàkkaar Yàlla yëkkatil na ko ñett, maanaam ñett ngi ñoo xam ne Yàlla du leen bindal bàkkaar. Ka ci jiitu nee na kuy nelaw ba keroog muy yeew. Ka ca tegu mooy ki ndaw nekk ab xale te majeuragul ba keroog muy nekk mag. Ka ca tegu nee na mooy ku am xelam dem ba keroog xel ma delsiwaat. Ñooñu Yàlla du leen bindal bàkkaar. Jalgate am xel crime la ci lislaam, donte nit ki sax moo jalgate xelum boppam, crime la boo xam ne ci kaw yoonam, ci kaw boppam la tege. Loolu moo tax Yàlla xaraamal ci sharia lépp loo xam ne day yóbbum xel. Xaraamal na naan sàngara, wëlbati ko wax ne sàngara sobe seytaane la, sàngara sobe seytaane la, tudde ko ndeyi ñaawteef yépp. Borom bi tabaraka wa taala ne yaa ayuha alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali sheytaan. Yéen ñi gëm Yàlla, xam leen ne sàngara ak kat ak ay xërëm yooyu yépp sobe la su jóge ci seytaane. Fajtanibuhu, bàyyi leen ko, laallakum tuflixuun. Su fekkee ne da ngeen a bëgg a texe, bàyyi leen ko. Xam nga ne lu Yàlla di tere Lënkale ko ak ay xiram, loola nekkut loo xam ne lu woyof la. Kon sàngara ak carte, foofu la seen dëgëre toll ci xaraam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne sàngara mooy ndeyi ñaawteef yi, te mooy bàkkaar ci bàkkaar yi gën a rëy ci la bokk. Ndax nee na ki ko naan du xàmmee ndeyam ak tàntaam ak bàjjanam. Kenn ku nekk mën naa dal ci sa kaw ginnaaw am xel nekkatu.